Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man la docteur Fat Diop Thiam, je suis dermatologue, ma nekk hôpital El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Xeesal dafa nekk liñ naan fléau, dafa am ampleur fi mu toll nii, dafa bëri liñ koy def, muy góor ñi muy jigéen ñi. Xëy na jigéen ñi gën a fës, mais góor ak jigéen yëpp ñu ngi def xeesal fi mu toll nii, te bëri na ay conséquences yi muy joxe, ndax xeesal en plus yàq sa der bi muy yàq, mën na indi ay complications yu bari, complications infectieuses yoo xamante ne ay infection lay doon, doomu jàngoro yu mën a dugg sa der. Ndax der, umpule wala ne mooy protéger nit, mooy protection la, day envelopper corps humain, organisme bi enveloppé yépp, protéger ko, nekk barrière. Te xeesal bi bu ñëwee dañuy am li ñu naan rupture de la barrière, day tax sa peau fragile ba microbe bu jógee fële bu ñëwee dina mën a dugg. Tax liñ naan immunité yi liy sàmm sa der, sàmm sa yaram ba infection du la mën a daaneel, moom tamit day wàññeeku ci der bi. Loolu moo tax xeesal bu ñëwee dañuy am infection. Am na yoo xamante ne ñu ngi koy tuddee tooke, érysipèle ci français, ñu ko wax tooke ci olof, nga xam ne sa tànk dafay rëy, xonq ba nga xamante ne mën na fa jaaree def infection généralisée, dem bañ naan choc septique ba décès am ci. Loolu mooy infection yi nga xamante ne wala complication yi nga xamante ne mën na rey nit, xeesal mën na ko joxe. Muy érysipèle boobu ñu la wax noonu, nga xam ne mën na dem ba rey nit, mën na rëyal sa tànk ba nga xamante ne mooy patte d'éléphant yi ñuy wax nii, tànk bi dootul reesati. Mën nañu am liñ naan toxidermie. Toxidermie aussi dafa nekk loo xamante ne day li produit yi ngay kii mooy lakk sa der, nga xamante ne der bi dootul mën a jouer ci benn rôle de protection, ndox bi muy ak emmagasiné loolu yépp jeex sa yaram ba mën na indi dee. Moom tamit am beneen bu ñu naan cancer de la peau. Cancer moom, ku ko wax xam na ne buñ ci teelu la jóg, moom tamit ci dee la jëm. Donc ñetti complication yooyu mooy yi gën a grave yoo xamante ne dinañ koy gis ci xeesal. Mais nag y en a beaucoup plus yu gën a bëri yeneen. Am na yeneen genre infection yoo xam ne ci der bi lay yem. Am na ni nga xamante ne ñun complication yi gën a ñëw, ñu naan complication esthétique, parce que booy xeesal da ngay bëgg lu rafetal sa der. Nga dem ba der boobu mënoo fexe mu rafet parce que ñuul na, dër na, am nga cere, mënatoo maase. Yooyu yëpp day am tax ba nit ki dootul mën a génn. Picc kanam yaa ngi fi, picc yoo xamante ne dalay vraiment dafay inflammé, day metti kii sa kanam yëpp. Am na mycose yi nga xamante ne ay champignon la nekk sa yaram, nga xam ne tamit mën nga koo wàll ñeneen, du yem si yow rek, nga wàll ñeneen. Waga mi ngi fi. Waga boo ko amee di xeesal day gën a tasaaroo sa yaram, nga mën a wàll sa borom kër, wàll say doom. Donc wax la ne complication mortelle yi ñu ngi fi, complication infectieuse yi wàllante ñu ngi fi, complication yi ñu naan affichante, nga xamante ne yow da nga doon wut lu rafet, mujj nga wut lu am lu ñaaw ba dootoo mën a génn, mi ngi fi. Te ñu bare dañ naan buñ xasee ba yàqu du ñu ñëw, wala bu ma ñëwee dañ may aaya xeesal, wala duñu bëgg a ñëw, wala dañ may xas, wala dañ may kii. Déedéet, demewul noonu, parce que yaa ngi def loo xamante ne yàq na sa yaram, xëy na xamoon nga ko wala xamuloo ko woon. Ñun suñu rôle mooy boo ñëwee ñu conscientiser la, nga xam ne kat lii yàq sa yaram lii la, ci xeesal bi la jóge, nga xam ko, mën a moytu loolu. Tamit ñu proposer la yoo xamante ne dina améliorer sa yaram. Voilà, du gaaw nag, am na complication yoo xamante ne soo ko amee, pour nga amaat sa peau normale du gaaw, mais nag mën na nekk, parce que doo ñëwee am conscience que lii la, nga bàyyi ko, jël produit yi ñu lay conseiller, toujours di nga am une bonne amélioration. Voilà, donc on est là pour ça, prévenir ak faj. Dañu bokk sax ci association boo xamante ne ñu ngi koy wax AIDA, Association internationale d'information sur la dépigmentation. Ren jii, parce que ça fait l'occasion, parce que on fête nos 20 ans d'existence, ñuy am ay activités yoo xamante ne ñu ngi koy bëgg di développer à Dakar et même partout dans le Sénégal.
Ci information rek ci dépigmentation, voilà. Donc mën a wax nit ñi xeesal bi lan la leen mën a jural ak nan lañ koy moytoo, ak bu leen demee ba jural leen loolu aussi, nan lañ mën a def pour mën a conséquences yooyu ñu mën koo dindi, lutter contre ça. Xeesal benn amul benn bu ci anodin, benn boo xamante ne amul conséquence, mais de plus en plus am na yu gën a grave comme ni nga ko waxee. Xëy na loo diw sa yaram la ñu xalaat ne moo gën a moins grave que li ngay pikiroog yooyu, voilà, parce que li nga diw sa yaram dina jël temps. Booy diw sa yaram tout le temps pendant longtemps, day mel ni looy naan wala looy kii, mais boo ko pikiroo ci saase moom day agir ci saase. Te piqûre yooyu ñu ngi ciy gis ay conséquences yu grave, parce que complication mortelle yooyu ma la wax muy toxidermie bi, on a eu des cas à Dakar, c'était décrit, nga xamante ne dañu piqûre ba pare loolu def leen allergie seen yaram, fa dañ jaaree génn àdduna maara day taali. Donc lu grave la. Naan doom yi ñuy naan ay corticoïdes la yoo xamante ne dañ koy utiliser pour traitement. Booy traité nit ay corticoïdes, précaution yi ngay jël sax, yow mi médecin bi xamoo, da nga def ay analyse, di nga koy convoquer chaque fois, di seet yaramam, di xool lu ci changé, nangam ak nangam. Tax loolu da ngay traité, nga xam ne te kat kii lim koy jural xëy na moo ëpp lim koy yàqal, te lim koy yàqal da nga koy surveiller, di ko joxaale yeneen garab yoo xamante ne day fàggandi ko lim koy yàqal. Alors que kiy xeesal sóoraalewu ci loolu, moom day jël rek di naan doom yooyu. Bu ko defee ci la complication yi di gën a grave, tension baa ngi fi, tension yi kii, diabète bi nga gis nii, doom yooyu naan ci lu bari da lay indi diabète, day fënaxal sa ay yax. Donc yu bari conséquences yi ñi ngi fii, nit ñaa ngi koy dund, mais xëy na ñàkk ka xam aussi ci la bokk. Moo tax ñuy évertuer toujours di góorgóorlu pour waxal nit ñi ñu bañ a dugg ci loo xamante ne danger la. Xëy na xëy sa rafet na, mais nag foog naa ne wér gi yaram, yaram bu wér, der bu naturel bu wér moo gën a rafet lépp. Mieux vaut prévenir que guérir, ndax complication yi metti na déjà, yu mortel yi bu la dalee rek ñàkk sa bakkan moom waxatuñ ko. Yeneen complication yi bu ñëwee, da ngay gis jigéen ñoo xamante ne dinañ ci ñàkk xaalis, ñàkk ci temps, am na ñoo xamante ne dinañ ci ñàkk lu bare. Bala ngay dem yegg foofu nag, nga sàmm sa der bu naturel bi la Yàlla jox, nga sàmm ko, parce que mieux vaut nga sublimer sa der. Der bu ñuul boo ko defaree dara dax ko. Voilà, produit naturel yaa ngi fi yoo xamante ne dina kii teint, nga am sa teint bu ñuul bu leer, dem kenn du la yóbbul dara. Moo gën nga dugg ci loo xamante ne c'est pas éternel, ndax boo xees boo bàyyee tey tey nga gis conséquences yi, ndax boo bàyyee nga dellu fa nga nekkoon, wala pour nga jotaat sax sa der bu ñuul bu naturel déjà problème la. Kon bañ ci dugg moo gën. Ñi ci dugg ba pare ñu am conscience ci loolu, xam ne li ñu dugg kat lim leen di jural ci lu bon moo ëpp liñ ciy gañe. Bu ko defee ñu taxaw, ku bëgg a bàyyi kii yaa ngi fi, spécialiste yaa ngi fi. Boo ñëwee mën nañu waxtaan ak yow, mën nañ la proposer ay produits yoo xamante ne di nga mën a defar sa yaram sans pour autant nga xees. Waaw, jaajëfal leen yéen Kaolack Info, parce que yéen médias yi aussi ñun ngeen di jàppale. Ñoo ngi ci hôpitaux yi, xëy na amuñu jotu dem fenn pour wax ak nit ñi, mais suñu rôle la pour ñun ñu informer nit ñi, wax leen bu ñu duggee ci li leen di gaañ pour ñu mën ko moytu. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di jaajëfal aussi seen ñi leen di suivre.